Ala Biige Njaay Gambene Biram Terni Njaay Gambene al ndungu xari campaati xari njaxee daayu mu biram jàjjek sugeer. Maa ngi déglu lu mu saf ak Sidaat dimanche, lundi, mardi ba mercredi ak la mu saf ak Sidaat. Nee na leen naaru góor daal daw ndog mbayaar ku ko mën a ku koy jëm du benn. Hey la mu saf, hey la mu saf ba tey.
Ba tey ci 94 FM, la radio Futur Média, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadji Ilimandour, studio Ndeye Awa Mbaye. Mbokk yi, ni ngi leen di gërëm, di leen sant, di kontaan maanaam ci li ngeen saxoo di déglu 94.0 fii ci daanu Sénégal ak lépp lu ko wër. Rajo bu xew ci jamono, rajo bu tegu ci temps bi, rajo bu ànd ak temps bi, rajo bu ànd ak tigrin temps bi mooy rajo Futur Média. Bu loolu weesoo, gars yi, xam ngeen du dimanche au mercredi à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin, c'est la mu saf. Li mu saf nag maanaam mooy saa su ne li naan yaa ko saf mu saf la, mbir mi safante lay doon jusqu'à 2 heures du matin. Nu daal di waxtaane sunu temps booy affaire bi mel ni tuq sa bën sañ ba reer. Mais ku bëgg xam tous les mercredis comment ça se passe, déglu lii.
La mu saf moom àllarba bu ne nii lay demee.
Kente la woon quoi, quarté.
Quarté, waaw.
Léegi ma xool résultat yi, ma gis ni ma gagné ko désordre. Bon, man nag ma yaakaar ne gagné naa ay millions dul jeex. Sama femme yee ma fajar gi, ma ne ko du ma liggéey, ma ne ko bul dem marché. Léegi ma xëy, bi may génn maa ngi sol benn super 100. Waaw, ma xool poche yi, ma ne non, fii mënut a def ay millions quoi, xaaral ma sol ji su ma saag bi, ma ne kii xam naa dana def mën a def moo nii quoi. Guddi gi yëpp nelawu ma nag, guddi gi may xalaat millions yi. Ma dem laaj vigile bi, ma ne ko mais désordre ñaata la gagné? Mu ne ma 5500. Mais waa ji tuuti ma dóor ko ndax jënd mel ni dañ ma dóor yat.
Cey la mu saf fii la ci RFM.
Damay rappelé wu benn jour. Xam nga dañ tàmmoon rek bu nu wàccee 1 heure midi, dem Dakar di wër ci boutique yi.
Waaw.
Fekk nag veille bi ñu amoon tour ci kër gi, ma lekk ba dagg.
Nga lekk ba xar.
Sama waa benn waa classe boo xam ne dafa tuur ci daan ma dem ba Dakar rek, Sandaga rek, biir bi yëngu.
Sa biir naan kur.
Déedéet, biir bi commencé yëngu rek, bëgg ma toroxal ci mbedd mi. Dama ne la mu mel ni ma commencé ñaq.
Nga ñaq gore.
Ñaq tooy xepp.
Waaw.
Ndax boobu yëf yi fi mu ne monté na ba mënatuma ko muñ. Ñuy dox di dox ba ñu dem ci këru lébu yi nekk foofu ci Sandaga ji.
Waaw. Waaw.
Ma ñëw ne salaamaaleykum ndeysaan.
Ne la maaleykum salaam.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ma ne ko tante, dama bëggoon tuur ndox.
Waaw, tuur
Ni mu ni doom ji ndeysaan, gaawal nga may ko ndox.
Ndeysaan.
Bi yóbbul ko.
Waaw waaw.
Mais ji nga Sidaat bi may dugg ci douche bi.
Waaw.
Ak bi ma naan paraj.
Oh. Xam nga li ma ci naqari sax te doo yam ci pare da nga naa parare ta tapa tapa ta tapi tapa ta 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 tapa ta par.
Kenn nelawatul.
Waaw, man nag dafa am benn jour nag boobu xale laa nag.
Waaw, boobu xale nga ñëwal.
Waaw, ma ànd ak sama yaay nag. Waaw, sama yaay jàpp ma si loxo de, ñu dem ba jéggi tali bi rek.
Waaw.
Benn kaña ba romb.
Benn kaña.
Kaña, waaw.
Kaña.
Yow, kaña ba romb rek, oto ba fil ku may jooy yow.
Wuy sama ndey.
Di jooy.
Nga ni.
Sama Yow, sama yaay xamul lu may jooy de, sama yaay sax gisul kaña bi.
Waaw.
Bon, man la Père Bakar quoi, maa ngi déglu la mu saf.
2002, 2003.
2002, 2003, Xelkom.
Xam nga Xelkom dañ tëdd nañ benn xaaju guddi, benn paa ndeysaan jaan bi dugg ci caaya ji.
Caaya ji.
Waaw. Ñu tëdd ñu nelaw ba fajar, nekk de jaan bi fa la fanaan.
Ndeke jaan bi mi ngi fanaan ci caaya paa bi.
Paa bi mu yeewu suba.
Mu
Taxaw, affaire bi génn dox.
Mu yeewu suba teel.
Di jóg taxaw, affaire bi jaan bi génn di dem, paa bi sëgg di jooy.
Paa bi di jooy.
Di jooy ndeysaan.
La mu saf ku ne xam ne altine la ba àllarba, waaye nag àllarba ku reewul ba say ŋaam boloke, ku reewul ba say ŋaam karam, ku reewul ba say poqataanu gémmiñ xar boo ko tooca li mu saf. Kon nag àllarba.
C'est vrai que da ngay ree ba sa bañ a ñax. Alors 0h42 minutes. Alors tout de suite, la Moustapha démarre sur la radio Futur Média. Appelez-moi au 88 628 14 14. Alors tous les Sénégalais de l'extérieur et puis gars yi nga xamante ne ni ngi ci circulation boy town bi, code de la route naa di tey hôpitaux yi, sunu malaat yi nga xamante ni saa su ne ni ngi leen di ñaanal tawfiix ak wér goo xamante ni saa su ne sunu borom daf leen koy defal. Ñi nga xamante ni que caabi féete na leen ginnaaw, que nattu googu sunu borom teggee ko te it saa su ne ñuy bëggee. En tout cas les Froxtiaay neex bool, je vous invite. Ñi nga xamante ni c'est les dibiteries, je vous invite. Ñi nga xamante ni ñi ngi jaay bant yi, je vous invite. Ñi nga xamante ni ñoom tàng naa ñoomin seen ak ñoom ñëpp, ñoomin bagage, ñoom ñëpp, je vous invite. Alors tout de suite mbokk yi, li gën a neex tey moo di lan? Xibaar gu mënut a gën a neexee bi xibaar ñu ne lan? Ñu ne ndeysaan notre nouveau ministre de la culture, Monsieur Youssou Ndour, Monsieur Youssou Ndour, ministre de la Culture et du Tourisme. Mais dama naan ko saa waa ji neexul ba neexul, kenn du ne guleet, ndax xam nga lu tax du naan du ne guleet, ndaxte bu naan saa su ne ne 100e personne le plus influent dans le monde, c'est monsieur Youssou Ndour. Kon il a beaucoup de relations, il a beaucoup de relations partout sur le plan national, partout sur le plan international. Gars yi noonu booloo ci liggéey waay dafa jot fu mu toll. Ku liggéey dinañ xam ku mën a liggéey, ku mënut a liggéey nu xam ni départu gaynde arbi muus lay def. Bu boobaa ñun ñu jël suñuy décision. Mais fu mu toll nii liggéey jot na, nanu liggéey nu ba wax ji. FM Radio Futurs Médias. Lay lay la la kenn bu suta gis lii.
Yow jar nga tiital ani nga mel bi ngay ñëw booy delluwaat noonu nga yow sa kat fàtte loola ba nga beew bés dina waaw waaw dina ko tal lépp looy def ne Yàlla tax. Oh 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 loo xam ni fii lañ koy ba jarul.
J'adore le
Dégg mu naan
Mais ça c'est le Moussaf, non?
Àdduna bi day wëlbatiku dee ko sóoraal bàyyi ko tey ba nga am ëllëg daanu ba boo lekkee da nga yàgg waaw waaw dëgg daal bu dellu wér di def loo oh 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 loo xam ni ñun fii lañ koy jarul ku fàtte bés pencum yow jar nga tiit a ñun ñëpp ñoo yem ci Yàlla loo mën a am fi nga koy yow boo demee gël tàpp yenn grand place yéen doo mën a xam kuy général bee ministre bee ouvrier oh oh oh. Bismillahi la baax rahmaani ba rahimi ba baatina mooma fala ndongoy dale ak Idrissa la asa xeer na ko ndeyam ku mokkal falu man de mokkal naa. Nañ àndandoo yëkkatendoo di tegandoo lu kenn mën ñaar ëpp fu ñett mën ñaar bu ñu téyandoo doole daal di feeñ booloo mooy doole. Nañ def lu baax di wax lu baax yéeneente lu baax luñ am mu baax lu baax am na képp kuy baax Yàlla moo la gën a baax.
Mooy nouvelle bi nga xamante ni le président Macky Sall, ginnaaw bu mu taxawalee maanaam gouvernement am, jël na ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour, monsieur Youssou Ndour, jël ko ministre de la Culture et du Tourisme. Kooku yaakaar naa ni ça c'est une bonne nouvelle en tout cas. Ah, dëgg daj. Mais gars yi, est-ce que pare ngeen pour seen temps boy? Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêts? Mais dama leen namoon seen temps boy. Ana seen temps boy? Venez, venez, je. Dégg naa ci loolu.
Kontaan nañ baax ci daal.
Ndeysaan, mais ñun noo gën a bëgg ci yéen gars yi.
Waaw. Man nag li may fàttaliku temps booy.
Waaw, mais ah yow tamit yéen xam ngeen concept bi nag, temps booy moom moo nu tax a toog fii sax heure bi.
Jeex na.
Waaw, tey loo indaale?
Dañoo doxaani woon.
Waaw, da nga.
Dañoo doxaani woon.
Waaw.
Benn kër géwél.
Benn kër géwél.
Waaw.
Waaw.
Maire bi nag ñëwoon ñu ñun nag ku nekk na nga wax li ngay liggéey.
Maire bi ne ku nekk na nga wax
Na nga wax li ñuy liggéey te ñun booba ay élève lañ.
Ay élèves ngeen, amu leen liggéey.
Amuñu liggéey.
Ok.
Ñi naan ko man mécanicien laa, ñi naan ko man tôlier.
Ñii naan ko mécanicien. Oh, il est parti, mais sama waa ji, il faut nga ñëwaat ndaxte bëgg neen xam affaire bi naka la demee, ah, parce que moom nee na dafa demoon labat, ah, labat, waaw, dafa demoon labati, nee na kër Corom. Nee na bu mu demee kër Corom, moom ak ay xaritam, xam naa ay kii la fa fekk daal. Nee na maire bi di leen laaj yéen lan ngeen di liggéey. 88 628 14 14. Allo, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar.
Oui, Sidaat.
Oui.
Waaw, jërëjëf, namm naa la.
Maa la raw.
Yaa def li.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, Sénégal yëpp gërëm na la.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Waaye ma yaa ñu kontaan si yow.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Barke Yàlla, barke téere maam Yàlla.
Barke téere maam Yàlla, waaw.
Waaw, keroog booy bi daf ma wax ne écouteur bi dama koy denc.
Ndeysaan.
Ma ne ko bii boo ko dencee.
Waaw.
Caabi néeg bi laay denc.
Mais dégguma la bu baax.
Ma ne ko bii boo ko dencee.
Waaw.
Ma ne ko caabi néeg bi laay denc.
Caabi néeg bi ngay denc.
Waaw, parce que damay déglu Sidaat.
Ndeysaan, déglu Sidaat boo neex.
Waaye lu mu saf.
Waaw, la mu saf.
Cey la mu saf.
Waaye yaa baax waay.
Waaye ba béy si yow.
Waaye kenn gënu la waay.
Waaye si
Tur bi naka la?
Ibrahima.
Ibrahima Khalilou Laay.
Wallaay.
Xaritu Yàlla.
Barke Yàlla, barke maam Père Yàlla.
Ndeysaan, bilaay yaa baax.
Ma ne.
Waaw, Ibrahima.
Waaye sax may Ibrahima dédicace.
Tey nag xam nga laa bëgg, dama bëgg nga jox ma lu dàq dédicace, xam nga mii lan?
Waaw.
Sa temps xale. Lan nga mos a def? Waaw, sa temps xale mosoo def dara. Ibrahima ree na.
Wallaay moom laa préparé. Bi ngay wax pare ngeen wala parewule.
Moo maa ngi naan ndax pare ngeen.
Bi ngay wax pare ngeen wala parewule.
Ah.
Wallaay maa ngi woon, maa ngi yàkkamti.
Ok, comme pare nga nag yow léegi door ma benn ma xool.
Waaw, benn bi. Boobu temps xale la woon.
Waaw.
Waaw, xam nga kaw kaw dañ dëkkoon fale Fuuta.
Waaw, kaw kaw yi nekk Fuuta, waa nga wax kaw kaw.
Voilà.
Boobu kaw kaw nga daal.
Waaw, léegi si néegu ñàkk yi. Boobu néegu ñàkk yi lañ nekk.
Mais dégguma lu bu baax nag.
Ma ne.
Waaw.
Boobu néegu ñàkk yi.
Néegu ñàkk yi, waaw.
Waaw, ak sàkket yi.
Waaw.
Moom la ñu defar.
Waaw.
Waaw, léegi nag bu guddee si peron si veranda bi la ñuy lal ay basan.
Foofu ngeen di laal ay basan.
Waaw, ñu fay tëdd ba xaaju guddi.
Waaw.
Waaw, ñu soog a tëddi. Waaye nag ñun ay xale la ñu xamoon dara bu baax.
Waaw.
Man ak suma rakk bi. Man ak benn suma rakk.
Waaw.
Ñu ngi tëdd, meer yi ñu ngi waxtaan.
Waaw.
Ñu temps yi nag ay jaan yi, xam nga. Keroog ak jaan, benn jaan rey nañ ko fay ak fetel lañ ko rey.
Ay lan?
Ay fetel.
Fetel.
Waaw.
Waaw.
Lañ koy rey.
Ngeen yor fetel na ni ngeen rey lan?
Ay jaan.
Ay jaan.
Waaw, ay fetel.
Waaw.
Waaw, ñoom ñu ngi koy waxtaane foofu nag. Sama rakk bi ndekete tiit na ba mënatul nelaw.
Moom ndekete tiit na ba mënatul nelaw.
Waaw.
Ok.
Waaw, léegi nag mu gëstu rek. Allo.
Waay, walaay déglu.
Waaw, mu gëstu rek. Ñoom ñu ngi waxtaan rek, mu gëstu rek, mu ndekete benn morso mu ngi tegu foofu.
Benn?
Morso.
Benn morso, waaw.
Waaw, musoor, musoor.
Benn musóor.
Waaw, xam nga teeñ, boo demee teen ngay root, da ngay teeñ.
Waaw.
Waaw, ñu ngi teeñee teeñ bi rek, tàllal ko noonu, bàyyi ko foofu rek. Moom ndekete jaawal na ko ak jaan bi.
Mu jaawale ko ak jaan bi.
Wallaay.
Def nan?
Mu yuux.
Ah?
Mu yuuxu, yuuxu yu foor.
Mu yuuxu.
Waaw.
Léegi?
Léegi ñun ñëpp ñu nekkoon si basan bi, meer yi ak ñi yëpp, xale yu ndaw yi rek tasaaroo.
Lang gi tas.
Tasaaroo, maa ngi ji tas.
Sabar ñeneen ñi bool yi, ñeneen di daanal di fakasu di daañu di génn. Waa quartier bi tamit di ku ne di génn fu ne di ñëw.
Yow nga def lan?
Man dama daw ba si sakit bi, buntu sakit bi, ma téye bant bi di yuuxu. Xaw ma lan moo xew, xaw ma lan moo ñëw.
Mais yow daal daw nga.
Waaw, daw naa de, ñun ñëpp daw nañu.
Te am nga fulla kon.
Ah, am naa fulla.
Non, am nga fulla keñ.
Am naa fulla.
Eh, kontaan naa ci yow de, nag ma nuyu waa Fuuta Tooro yëpp.
Waaw, xaaral ma àggale.
Ah boo kon acca boog.
Waaw, boobu nag bu ñu ñëwee nit yëpp ñëw, ñu ne la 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 la.
Eh.
Moom nee na jaan.
Mu ne jaan.
Waaw, mu ne jaan bii moo ñëw.
Mu ne jaan moo ñëw.
Waaw, jaan bi moo ñëw. Léegi jaan bi bu mu ñëwee.
Waaw.
Léegi ñun ñu ngi xool jaan bi, jël ay torso, ay yet, ay yet, ku nekk jël yet bu mu man. Ñëw rek ba si bi ñu kii morso bi. Rek ñu door. Ñu door rek ñu fekk ndekete musóor la.
Musóor.
Waaw.
Kon li ngeen tegoon jaan kon du jaan, musóor la.
Barki Yàlla musóor la.
Ak li ngeen daw yëpp.
Ñu daw yëpp.
Lang gi tas.
Léegi lang bi yëpp commencé a reetaan war a reetaan yi.
Musóor.
Quartier bi yëpp reetaan.
Barki téere maa
léegi def ma métti.
Non, loolu kat dina la metti, man mii sax metti na ma.
Man moom métti na ma trop trop trop.
Mais kon saa yi kon yéen. Oh non, waaw.
Mais sama Kontaan naa si yow nag.
Non, man maa gën a kontaan ci yow, vraiment bëgg na.
Barki Yàlla.
Barki Yàlla, ndeysaan, maa gën a bëgg waay.
Tey laa gën a njëkk a woote si rajo.
Tey nga njëkk woote.
Waaye li ma ko déglu. Billahi wallahi, mënuma la wax ban année la wala ban lii laa koy déglu.
Ndeysaan, da ngaa baax rek.
Waaw, maa ngi gërëm tamit ak Ndiata Ba.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moo ma yóbbu RFM.
Waaw.
Alaaji Kouthia ñëw.
Ndeysaan.
Delloo ma foofu, fekkee Walfadjri rek moo ma yóbbu Alaaji Kouthia foofu.
Yaa ngi wax jamonoy c'est pas la peine.
Wallaay.
Ndeysaan.
Kouthia nag bu mu ñëwee RFM.
Hein.
Ma ne pare na.
Ndeysaan.
Ndeysaan, léegi RFM rek.
Waa rek nag.
Waaw, waaye nag ku yuukoon jaan gi.
Ah.
Fekk musóor la.
Ah.
Moom tamit RFM rek lay déglu. Boo fekkee ni léegi mu ngi tef ko lii bi parce que bi si noppam bi di déglu. Mayal ma ko benn Youssou Ndour rek.
D'accord, y a pas de problème, dinaa la ko mayal.
Youssou Ndour bu neex.
Naa la mayal Youssou Ndour bu neex, amul problème.
Waaw kay,
Allez, merci beaucoup, c'est gentil, jërëjëf, maa ngi lay gërëm di la sant, jaajëf waay, nuyul ma waa dëkk ba yëpp bu baax a baax. Alors moom ndeysaan, dégg ngeen li mu wax ci temps booyam, ndeysaan di daw te la ñuy daw nee na duñu yaakaaroon ni fa nu tëdd jaan moo fa am, ndekete ab musóor xam naa bu benn femme waddal sax boo demee nee na nu teg ko jaan ba tax daal xëy na lang gi tas, nee na ku ne daw dem sa kër. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Ba jàmm rek am waay.
Man la madame si maa woote woon démb.
Ay yow madame si, yow na nga def madame si?
Tey mooy sama ñaareelu yoon woote.
Ma ciy kontaan bu rëy mama.
Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax.
Jërëjëf yaay booy.
Youssou Ndour liñ ko yàlla na ko attan.
Ndeysaan, amiin waay.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin mama.
Ñëpp a kontaan ci moom.
Billaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin amiin mama.
Li nga wax nag dëgg la, du sens mérite la.
Dëgg la.
Waaw, def na lu ne nag.
Def na lu ne keñ.
Njàmbaaram sax ci campagne bi lañ ko xamee.
Dëgg la.
Fi ñëpp doon ragal moo fa ñeme woon.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin mama, amiin waay.
Waaw, man nag dama lay wax temps xale lu reetaan lu.
Waaw mama, lan nga mës a def sa temps xale yaay booy?
Dama bari woon histoire.
Da nga bëri woon histoire yaay booy.
Benn paa nag buy jaay guro.
Waaw.
Papa Jaxate, waa koñ bi yëpp moom la ragal.
Waa koñ bi yëpp.
Moom lañ ragaloon.
Jaaykatu guro bi.
Waaw.
Ah.
Ñaari xale yu xeex yu ne da leen di boole rek dugal ci biir néeg tëj leen foofu.
Nu continuer xeex.
Déedéet, da leen di pini.
Da leen di pini.
Waaw. Ndeke nag mu ngi yore, xam nga boobu guro ci layu lañ koy jaayee.
Waaw, ci lay.
Bi ma pinee nag man ci biir néeg bi ndax bari histoire.
Waaw.
Boolewu ma ci wax. Guro ga rek laa dindi morso bi.
Waaw.
Bu ma xaree guro gi xar ko ñeenti yoon teg.
Guro gi.
Guro gi moom layu bi.
Waaw.
Ceppat ceppatee ko ba mu jeex tàkk tàkk tàkk, ubaat ko ne dee ci toog. Paa bi daal
Waaw.
Bi mu ñëwee ba bàyyi ma.
Waaw.
Ubbi pañe guro bi. Dafa yuuxu ne kii dootuma ko laal, musiba la. Nii daal laa tàggoog Papa Jaxate.
Xanaa déedéet. Waaye sama yaay ji taj na fi waay.
Nii daal la ma bàyyee ci ngir Yàlla.
Xanaa déedéet kañ. Waaye sama yaay.
Merci beaucoup Sidaat.
Mais maman, kontaan naa waay.
Waa kañ, merci beaucoup.
Allez, jërëjëf, kontaan naa madame Sy.
Merci, merci beaucoup mon fils.
Jërëjëf, c'est gentil, jërëjëf maman.
Merci, au revoir. Au revoir.
Allez, au revoir, c'est gentil. 1h11. Dégg ngeen sama yaay ji la mu wax, ree naa ba xam waay. Mais kenn mës ta gis lii. Moo tax dama naan j'adore la mu saf.
J'adore le Moussaf. Mais c'est le Moussaf, non?
Dégg mu naan mais ça c'est le Moussaf, non?
Waaw waaw. Ah. Kani. Fañu nguur saro roga dem na xolum. A fañi fañ fañ fañ. Sama caca. Akay dëgg leen jàmm la. Li mu saf nag moo xew.
Mais ça c'est le Moussaf, non?
May rim yo am na gala junni moo dàq cere siin dafa mel ni laa bi ñu lim yaay Saalum baay siin si Saalum baa ngi nii ab takal rakal nga la njaay lu waay gàtt gàtt dégg xanaa dégg na junjung yi ca siin junjung yi ca siin Ablaye Diak junjung yi ca siin hey sakkuleeg sab jàllagul ma ci yetum ndéem sakkuleeg sab jàllagul ma ci yetum ndéem rapato waali ndaw jaay ey bu salat bi jógee mu ñaaw yaay Saalum baay siin yow siin Saalum baa ngi nii pap dëkkal rakkal nga la njaay xale yee na yaa yeeya way xale yee na yaa yeeya barka mati ka mati yu xoolu mbay ga bay ga faga ma demit ma demi rin ma rin lee mbay ka kalaatu mbay ma ne dikk sama dëkk xale yi ma tuuma duuxloo ma di ko daaj par rab rar muy naan par
Ay Sidaat, jaay naa sama lal ci guddi gi ndax la mu saf di defar ba mu baax.
kun sàkku sengin jay sura may ji fi jaba wasu fi jay hey
Barkitu jogo may daw kay de jaayo yaay daw xare boo seetloo we feeñ na bët gànnaar.
jay ndeysaan jay bala nga ne mooma dañu ne mooma ñëpp a ne mooma man tamit ma ne mooma Youssou Ndour li ngay bégal saa ni jaay na nga def waaw waaw déggal déggal saa ji yaa ngi gaañ boo déggee ma naan yaa ngi gaañ
Jóg leen, jóg leen, jóg leen, bu kenn nelaw.
neex Youssou maa ngi benn
Kenn nelawootul. Lu ko waral ci daat ci rajo bi jàpp la mu saf ndax la mu saf ko ko mëcc rek ko ko mën a xam.
lii kaay aha waaw waaw
Birahim ak Daaru Njaay
Ndeysaan.
Mari Lamin Daaru Njaay Daaru Njaay anta yàgg ma pend boy Jóob tey la wàllu ay waay réew la woon Batali ko taati deero
waaw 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 dikkal
tàccu leen ndax mu riir, tàccu leen ndax mu riir, tàccu leen ndax mu riir.
waaw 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 Youssou ci taxawaay bi du mën a sotti xaaral ba nu wet grand loo gis wax la mooy Youssou yaay kan
Xama mooy kan?
saa waa ji ko doon
Barki ay dawul gaynde jaay ay dawul xare boo seetloo we feeñ.
Le ministre de la culture et du tourisme. Da nga bëgg xam mooy kan?
Barki doo jogo maay dawul gaynde jaay yaay dawul xare boo seetloo we feeñ na bët ga.
Grand, xam nga li ma neex ci yow?
xam nga lu ma neex ci yow.
Ah, yaa ngi xool li doxal réew mi, waaye ku mënul waay bawul, laajul day def.
Lu yàqoo moomoo lu mu ayuso yow de yàqoo du lii. Di ko may xale yi Medina, Gueule Tapée, Fass, diggante Colobane, HLM, Castor, Dieuppeul, Mermoz, Sacré-Cœur ak lépp lu ko wër. E waay, 88 628 14 14, 1h15 minutes. Alors temps boy na ñuy wax allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi lay siyaar sama sëriñ.
Ça va bien.
Ñu ngi sant dooma baara nga wàññi rajo bi.
Waaw, dama bëggoon a joxe sama xalaat tuuti ci gouvernement bu bees bi rek.
Ñun de sunu émission temps booy dañuy waxtaane nii.
Ah.
Émission bi de temps booy nañuy waxtaane, xam nga temps booy.
Temps booy.
Waaw.
Waaw, mais dama ci bëggoon a sànniwaale tuuti rek.
Waaye xoolal sama sëriñ.
Waaw.
Xoolal, xam nga ni defam.
Waaw.
Nga jàppale ñu rek ndax xam nga mbiru politique bi ñun dañ ci dafay xaw a sensible benn instant.
Sensible.
Voilà, benn instant léegi ñun benn instant ñun dañuy bëgg xam nga décompressé wu.
Moonte yaa ngi ciy wax ci affaire politique bi de rek moo tax ma yaakaar ne loolu la.
Non, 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 ñun waxuñu ci boobu ba léegi, man je ne fais que féliciter.
Waaw, non, dama dégg ñuy woote rek di wax seen xalaat ci loolu ci rajo bi léegi am na benn maire bu génn di remercier Youssou Ndour.
Féliciter. Waaw, félicitation daal, xam nga moom du ba léegi taxu na ne politique.
Waaw, félicitation, man nag damay def non félicitation.
Waaw, loolu am nga ci droit.
Waaw.
Am nga ci droit.
Parce que réew mi moom dafa am ni muy tëddee fii, ay intellectuel la fi nekk ak ñu jàng.
Waaw, sama sëriñ.
Kon mënu man nangu ñuy jël ay Youssou Ndour waykat di ko def ay ministre.
Waaw, d'accord, sama sëriñ.
Je suis pas d'accord cela, loolu laa bëggoon a joxe sama xalaat.
Waaw, léegi xanaa di nga wax sa temps booy, xanaa du loolu rek nga fi nar a wax rek dem.
Déedéet, loolu rek laa bëggoon a wax.
Loolu kese.
Waaw.
Waaw, d'accord, kon merci beaucoup, c'est gentil.
Jërëjëf.
Ok, y a pas de problème. 88 628 14 14. Mais gars yi dañ def suñu émission temps booy, xam nga nu xaw a relax, xam nga dindi stress bi tuuti, xam nga nekk ci leneen quoi. Bu journaliste yi toogee nag ku ne wax sa avis, am nga ci droit, ku ne daal di joxe li nga xamante ne mooy sa xalaat, ndaxte fii pays démocratie la ah. Donc loolu tamit vraiment dañuy respecter yooyu règle, mais émission tamit yi nga xamante ni ay divertissement la, du émission politique. Waaw, vraiment loolu moom aussi dañ koy ñaan quoi, vraiment ah. Allo, allo, allo. 88 628 14 14. Ah, gars yi daal di ñëw nu waxtaanee sunu temps boy, affaire bi gën a neex ci émission la mu saf bi, xam nga gars yi gën a mën a happy daal ah ci 88 628 14 14. Alors xaaral ma jël gars yi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Sidaat.
Waaw, ku wax lii?
Maa ngi lay ziar.
Ku wax loolu?
Sëñ Gaye.
Ah.
Ma ne sëñ Gaye.
Sëñ Ndiaye, na nga def?
Mbaa kenn woppul.
Ah, tawarkàlla, tawarkàlla.
Ma ne.
Waaw.
Yëg ngeen li xew?
Ah.
Ma ne yëg ngeen li xew?
Nga ni?
Ma ne ndax yëg ngeen li xew?
Lu xew?
Ñu ngi leen di ziar de.
Ni ngi leen di delloo siyaar bu wér.
Ay waay ji ne Sidaat da ngeen def waay.
Ni ngi sant bu wér.
Ma ne mbaa kenn woppul.
Tawarkàlla, tawarkàlla, ni ngi sant.
Alhamdulilah taarikàlla. Léegi ma ni.
Waaw.
Dafa am ay ñaari doomu aadama.
Waaw.
Di demoon ci benn àll ndeysaan, toog ci benn garabu daqaar. Bañ fa toogee ndeysaan, kenn ki daal di joom, kenn ki nelaw, kenn ki daal di tëdd.
Kenn ki nelaw.
Kenn ki daal di toog ci garab gi.
Waaw. Saa yi de xam naa ay léeb la fi doon wàcc sax ndii tax moom, parce que ba mu ne benn ñaari waay la yu tegoon ci yéeg di nelaw, kii di nekkoon ci suufu daqaar gi rek. Vraiment daal xam nga gis nga moo tax gis nga dañuy jékki-jékki def ba mu nooy ba nga ni vraiment nooy na nepp, nu jékki-jékki defal la départ gaynde, arrivé muus. Ah, ay benn paala woon yooyu booy bu leen ma ko fi wax quoi, ngir Yàlla yoon. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay siyaar sama sëriñ. Allo.
Maa ngi lay ziar.
Tur wi naka la?
Sidaat.
Waaw.
Waaw, bég naa ci yow de.
Mais noo far Baye Fall?
Li nga def rafet na.
Waaye ni ngi siyaar rek Baye Fall.
Neex na, yaa ngi may bégal.
Waaye yow noo far?
Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg waaye murit.
Mais musique bi nga tegoon léegi neex na de, doo ko delloo.
Ban?
Bi nga tegoon léegi.
Papa Ndiaye bi ah.
Waaw grand, xam nga li ma neex ci yow.
Waaw.
Yaa ngi xool lu doxal réew mi.
Waaye ku mënul.
Bawul.
Laajul.
Day def.
Lu yàqoo moo lumu.
E Youssou yow day yàqoo.
Mais xam nga tax yàqul?
Aha.
Lépp lu muy def rek pour réewam la.
Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg waaye.
Gis nga nee nañ ku def lu rëy am lu rëy.
Ndeysaan.
Da nga koy jëlee ci fànn yëpp.
Ndeysaan.
Da nga koy jëlee ci fànn yëpp yëpp yëpp.
Non, xewal rek yow moom, xoolal, y a rien à dire léegi nag, xam nga lu.
Yàlla na xew rek. Man dama bëgg nga dalal ma musique bi rek.
Voilà.
Man dama bégg fu ma ne nii.
Non, mais wuy ma.
Waaw.
Mais jox ma benn temps booy nag.
Temps boy.
Ah, yow tamit.
Non, man lii rek moo bégal.
Jox ma benn temps booy.
Delloo naa la ko.
Ah, jox ma benn temps booy waaye yow tamit nag.
Non, kontaan naa, bàyyi ma leb ko ba ci kanam rek.
Kon daal sa xol dafa sedd daal ba.
Trop.
Daal Kon dama daal ci gàttal ton cœur congélateur.
Weesu na sedd. Yow gisee ni ñu maag yow Ziguinchor.
Léegi xam nga nag la moo des léegi.
Aha.
Wala déglul lii. Liggéey.
Waaw.
Moo des.
Waaw.
Waaw, nu ba wax ji.
Aha.
Toog jàpp suñu ñàmbur.
Waaw.
Te jéem a liggéey.
Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Yal na Yàlla jàppale.
Amiin waay.
Amiin waay.
Yàlla jàmm yàgg.
Waay, yàlla na jàmm yàgg waay.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Waay waay, amin amin amin.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amin amin waay, amin waay.
Yàlla dolli la jàmm ju bëre.
Amin Amin waay, amin.
Jërëjëf waay.
Amin waay, yaa baax.
Jàmm ak xewal.
Jërëjëf waay.
Nga loo yëg.
Ndeysaan.
Nit ku nekk am nga fee.
J'adore le moussaf. Mais c'est le moussaf, non?
Dégg mu naan mais ça c'est le moussaf, non?
Non, xaar, damay jëlaat sax, damay jëlaat. Allo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaar bu wér waay, Pape.
Delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, tur wi naka la?
Ñu ngi kontaan de.
Alhamdulilah, ñu ngi lay siyaar bu wér.
Ñu ngi bëggee bu baax di félicité ñëpp.
Ndeysaan.
Alhamdulilah, am na ñoo xamante ne nag ñooy tardé réew mi.
Ndeysaan.
Ñi nga xamante ni Yàlla day dogal. Ndax Yàlla moo ne. Ku nekk. Man maay sakku na ngay juddoo ak na ngay màggee ak ngay say jaar-jaar yëpp. Donc Yàlla du su rëddee moom wax nit ki fii lay jaar foofu mu jaar foofu.
Ndeysaan.
Kon jarul ñuy sonal suñu bopp.
Ndeysaan.
Donc yenn wax yi jaru ko.
Amul solo waaye àdduna amul solo.
Amul solo, très sérieusement.
Waaw, vraiment daal.
Liggéey comme ni nga ko waxee rek.
Waaw, neen liggéey, xam nga.
Professeur.
Waaw, vraiment.
Ñu waxoon bi ñuy jox diplôme yi ne génn ngeen, pare ngeen. Mu ne ñu yéen a ngi bàkku, mais da ngeen war a tiit ndax ci ay nit ngeen dem di liggéey, muy mbiru docteur. Donc ci ay nit ngeen dem di liggéey, da ngeen war a tiit. Kon donc ku ñu ne ministre wala lee ak lee tamit dañ la sas.
Sénégal dafa am ñoo
Liggéey moo des comme ni nga ko waxee rek, liggéey daal Ñii ñar moom amuñu fi place.
liggéey, liggéey, vraiment liggéey. Waaye liggéey, liggéey rek.
Ku mën a ñaan ñaan, ku mënut ñaan nga maanu.
Waaye vraiment liggéey.
Ñun fu ñu féete ñu ngi ñaan di jàppale ñëpp nag. Réew mi jëm kanam.
Waaye vraiment.
Ah, paasaa nag émission bi rafetlu naa ko trop.
Jërëjëf waay, yaa baax.
Waaw, gis nga de, kontaan nag di la déglu rek nag.
Ndeysaan, mais amoo benn temps booy boo ma mën a jox foofu?
Ah, boobu nag dama ko joxoon Cheikh Sarr, ma ne ko. Bu Touba, ma ne ko. Fexeel dugg joxal ma ko Sidaat bu baax nag. Aliou Tine la nekk bu baax na dugg. Cheikh Sarr, yaa ngi may dégg, dugal joxe li ma la waxoon yow.
Mais la nga ko waxoon, jàppale ma.
Yii, dama ko fàtte.
Waa, dimbali ma waay ngir Yàlla.
Billaay, xam man maay kan.
Ah.
Romb jàll rek. Lu wéy wéy na, jox naa ko, dina la ko jox. Cheikh Sarr xam nga ko bu baax.
Mais wuy ma.
Waaw.
Lu nu wax ci nettali.
Yii nettali.
Ah, ci làmmiñu borom la daaxee.
Waaw, far naa muuma sax nag, loolu moo tax.
Mais yow boo muumaaye kon xanaa man kon damay log beñe. Ah, an sa waa ji, sa waa ji de reena ba raccroché. Ndeysaan.